Asalaamaaleykum, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, di am mbégte ak kontante daal di ànd ak yéen tey fii ci Tivaouane, bésub gàmmu, di leen ndokkeel, di leen siyaara bu baax a baax. Tey nag ñu nekk fii nga xamante ni mooy ci wetu champ de course, seet si nag kilifa gi muy Seydil Moustapha Sy Malick ibn Serigne Cheikh Al Maktoum, borom Moustarchidine. Tey nag mu génnoon doon saafonte ak mbokki taalibe yi, génnoon doon saafonte ak i doomam ak i sëtam fii nga xamante ni nag mooy ci champ de course. Ñu gis ne nit ñi ñu ngi fi fees tel tel tel, ne woon nag seetaan si, déglu si seen wëllëre, déglu si seen kilifa, déglu si seen responsable moral, moom Seydil Mamadou Moustapha Sy. Tey nag daal dina génn nuyoo ak ñoom, waxtaan ak ñoom, ñaanal leen itam ci bésub gàmmu gi nga xamante ni lañu fas yéene célébrer la naissance de la lumière éternelle, muy ya Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Fii nag ci Tiwaawan tey, les fidèles daal di fi fees dell. Boo xoolee fii ba raay ba fees dell ak i nit, des milliers et des milliers de personnes sont venues juste rek pour daal di nuyu ki nga xam ni mooy seen kilifa, nuyu ki nga xamante ni mooy seen responsable moral, moom Serigne Moustapha Sy ibn Serigne Cheikh Al Maktoum, borom gaynde ga. Donc nag loolu mooy la nga xamante ni en tout cas dañu koy rafetlu bu baax. En attendant rek ki nga xamante ni mooy capitaine mu ngi noonu, capitaine mu ngi noonu. Effervescence boobu ngeen di dégg, capitaine la, moom moo daal di yéeg ci kaw, waxtaan ak ñi nga xamante ni ñooy taalibeem, tàllal leen loxo. Loolu nag moo nekk mbir moo xamante ni mu ama am solo la. Moom capitaine di responsable moral, comme ni ko gars yi di woowee, moo daal di génn saafonte ak beneen côté ba ña ca féete ci ñi nga xamante ni ay taalibe lañu. Ba tax na rek looloo waral yuuxu yi daal di tàmbali, looloo waral rek yuuxu yi daal di takkarnaasi, ndax moom nag ki nga xam ne mooy Serigne Moustapha daf ko daal di defar comme na ko baayam Al Maktoum defaree, mu daal di jël relève bi. Ba tax na tey képp koo wax ci Moustarchidine, la mu lay wax rek mooy Serigne Moustapha Sy mooy certes suñu responsable moral, waaye nag ki nga xamante ni mooy capitaine, moom nag mooy suñu capitaine comme ni ñu ko tuddee. Ba tax na rek mbégte la wax dëgg Yàlla di gis ñi nga xamante ni ñooy taalibe yi, mbégte la itam di gis ñi nga xamante ni ñooy soppe yi daal di nekk en effervescence ngir gis gi ñuy gis ki nga xamante ni mooy seen capitaine en tout cas. Mais tamit ak li nga xam ne mooy pas-pas bi nu àndal, li nga xamante ni mooy seen dayo bi ñu àndal ci li nga xamante ni tey mooy bésub gàmmu gile. Moom nag daal di génn saafonte ak am di jàmm yi, saafonte en tout cas ak ñi nga xamante ni ñooy en tout cas taalibe Moustarchidine yi wala Moustarchidaat fii nag ci Tiwaawan. Noonu nag la mbir mi daal di tëddee. Ba tax na rek amin ya rabbi, ñu nangu ñaan, ñu nangu ñaan, ñu nangu ñaan. Capitaine mu ngi daal di ñaan, yëkkati na loxo yi ci kaw, moom capitaine daal di tàllal loxo yi Yàlla, ñaan jëmale ko si ñi nga xamante ni rek ñooy ñi fi taxaw, muy Moustarchidine wala Moustarchidaat. Amin, amin ya rabbi, amin ya rabbi, amin ya rabbi. Macha Allah. Donc mu ngi noonu, mu ngi noonu. Capitaine daal dina ñaan, gis nañu ñoom ñëpp ñu daal di téye seen loxo seen biir xol, tellement amaana li nga xamante ni moo xew fii ci Tivaouane doon na mbir moo xamante ni wax dëgg Yàlla c'est inexplicable ci gis-gis, c'est inexplicable itam ci bëgg-bëgg ak ci ressenti. Moom capitaine nekk nag nit ki nga xamante ni moom di doom ci Serigne su Moustapha Sy Malick. Moom capitaine nag nekk itam guide ci ñi nga xamante ni ñooy Moustarchidine yi le. Ba waral rek saa su génnee rek xol bi nga xamante ni ñoom dañu koy daal di àndal saa su ñëwee, li nga xamante ni tey mooy en tout cas ressenti bi ñu àndal jëlal daanu. Comme gis ngeen ko, gis ngeen rek taalibe yi commencé nañu daal di daanu. Lii nag la muy wone rek mooy fi capitaine toll si ñoom, mais rawatina itam fi Serigne Moustapha Sy Malick daal di toll si ñoom, ñi nga xamante ni ñooy les Moustarchidine Wala Moustarchidaat. Loole nag nekk mbir moo xamante ni bu ama am solo la, nekk mbir boo xamante ni bu am dayoo la itam fii ci Tivaouane. Comme toujours ni ma leen ko waxee rek, wetu champ de course ñu fekk si nag ñi nga xamante ni ñooy njabooti Al Maktoum, fekk fi nag ñi nga xamante ni tey ñoo daal di safo àndandoo bëgg sopp ki nga xam ni mooy Serigne Moustapha Sy Malick, di doom ci Serigne Cheikh Al Maktoum. Moom nag daal di jël li nga xamante ni en tout cas mooy flambée bi après que son défunt papa ait retrouvé le ciel. Waaw, donc nag di ko jaajëfal, di ñaan Yàlla may leen gudd fan ak wér, di ñaan Yàlla itamit sàmm leen, mais itamit nangu bépp ñaan boo xamante ni daal dinañ koy yëkkati, di ñaanal rek képp kuy sénégalais, di ñaanal rek itam képp koo xamante ni rek daal di nga sopp li nga xamante ni mooy yoonub Tijaniya, rawatina nag ñi nekk fii ci champ de course tëppale seen bopp ak la nga xamante ni mooy Moustarchidine wala Moustarchidaat, di yoon woo xamante ni moom Serigne Cheikh Ahmed Tidiane Sy Al Maktoum daanoon na ko tabb, tànn ko, ànd si ak i junni junni taalibe, ñu àndandoo nag bokk gëm li nga xamante ni mooy diine, àndandoo nag bokk gëm li nga xamante ni mooy islam, àndandoo itam bokk gëm li nga xamante ni mooy yar ak teggin. Ndax moom Serigne Moustapha ci taarix rek la mu ñuy wan mooy bañ nañu ba tuddee ko li nga xam ne mooy responsable moral, maanaam ndaw ñi nga xamante ni daal di leen tàggat, ndaw ñi nga xamante ni daal di leen defar, ndaw ñi nga xamante ni daal dina leen tàggat ba ñu toll tey ci macha Allahu rabbi, ku leen gis sopp leen. Moom Serigne Moustapha kenn daanu ko konteeti. Ñi nga xamante ni ñooy Moustarchidine wala Moustarchidaat, boo fa demee bépp kuréel da nga ko fa fekk, ay intellectuel da nga leen fa fekk, ay ingénieur da nga leen fa fekk, ay professeur da nga leen fa fekk, ay nit yu am dayoo macha Allah. Te loolu yëpp fa ñu génne mooy ci daaray Serigne Cheikh Al Maktoum, ki nga xamante ni nag mooy Serigne Moustapha daal di gérer relève bi, matale ko sëkk. Loolu nag la muy wone rek mooy dayoo ba mu am, mais surtout gis-gis ba nga xamante ni daal dina koy am vis-à-vis de li nga xam ne mooy éducation. Ndax nag kii di Serigne Babacar Sy radiallahu anhu, di papa ci Serigne Cheikh Al Maktoum mi sanc yoon wile, dafa am kaddu yu mu yëkkati woon, mu ne ndaw xam-xam mooy gàllaajam, ndaw liggéey mooy dooleem. Loole nag Serigne Cheikh moom mu daal di gis loole, dëggal ko, fësal ko, ba tey mu taxawal kuréel wii nga xam ne mooy Moustarchidine wala Moustarchidaat. Ba tey ay junni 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 doomi aadama fii ci Sénégal daal di ci gis seen bopp, ba tey ay junni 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 doomi aadama daal di ci defaru. Te loolu du dara rek lu dul pas-pas, loolu du dara rek lu dul bëgg-bëgg, loolu itam du dara rek lu dul li nga xamante ni mooy gis-gis bu cell bi mu am ci naka la ñuy àndeek ndaw. Ndaxte daan na wax moom Serigne Babacar: man Ababacar, ku ma jox sa ndaw ma teel la ko ba mu mat sëkk, defaral la sa mag. Te loolu itam saytu nañ ko ci yoonu Moustarchidine wala Moustarchidaat, ndax ndaw ñi fi ne nag wax dëgg Yàlla dañ leen di naataable ci lu ne, waaye rawatina ab yar ak teggin ak njàng. Ndax yaakaar naa la ñuy def rek vacances yi di jàngal ndaw ñi diine, di leen delloowaat ci li nga xamante ni mooy islam, loolee ndam la. La ñuy def itam di leen daal di tàggat bu baax a baax ci wàllu wu ne, loolee itam ndam la. Ba tax na rek dañu koy daal di rafetlu bu baax a baax. Gannaaw nag ba mu nuyoo ba pare, moom ak ki nga xamante ni mooy capitaine daal di nañ delluwaat ci biir. Fi mu ne nii nag taalibe yi ñoo daal di des toujours en effervescence. Gis ngeen ko léegi, am na ñoo xamante ni ñu ngi daanu, am na ñoo xamante ni ñu ngi jooy, waaye dayoo ba la rek ak tolluwaay bi nga xamante ni moom sëriñ bi toll na ko si ñoom. Xam naa rek du ñàkk ñu daal di jéem a avancer, jël quelques réactions ci taalibe yi, xool ñoom naka la ñu gisee mbir mi. Su ko defee rek ñu daal di déglu ñoom itam seen gis-gis, déglu ñoom itamit seen yëg-yëg ci li nga xamante ni moo fi xew léegi léegi concernant ki nga xamante ni en tout cas mooy Serigne Moustapha Sy, moom nag di doom ci Serigne Cheikh Al Maktoum. Loolee nekk mbir moo xamante ni am na solo loolu, ba tax na rek ñun itam dinañ daal di àndandoo ak yéen, daal di leen won en tout cas lépp li nga xamante ni mu ngi xew fii ci champ de course, mu ngi xew fii nga xamante ni tey jii nii mooy etu kër Serigne Cheikh Al Maktoum. Am na paa ma seen léegi, est-ce que duñu dem côté bi? Nañ dem côté bi. Voilà, donc dañuy fexe rek ñu jël quelques réactions par rapport ak li nga xamante ni moo fi xew léegi.
Ñu déglu rek ñi nga xamante ni tey ñooy ñu déglu rek ki nga xam ñu déglu rek ki nga xamante ni mooy taalibe yi si seen yëg-yëg ak si seen gis-gis fii nga xamante ni mooy. Salaamaaleykum kilifa gi, nuyu nañ la bu baax a baax. Ñu am mbégte ak kontaan de fekk la tey fii ñu seet si woon ki nga xamante ni mooy Serigne Cheikh Moustapha, seet si itam ki nga xamante ni mooy capitaine. Ana ban yëg-yëg nga am tey bi nga jàkkaarloo kilifa gi?
Waaleykum salaam, ñu ngi nuyu ñëpp di leen ziyaara, di jégalu ñëpp aussi, di wax ne sëñ Moustapha Sy moom amuñu fayam. Sëñ Moustapha Sy moom dañ koy ñaanal fu mu toll rek, di wax ne macha Allah tey moom kontaan nañ bu baax a baax, am nañ yëg-yëg si moom. Te gis nañ émission am ni mu demee tey jii, gis nañ li mu def fa tabarakallah, taxaw na tey si bitti lu yàgg, dugg na ba si yàgg mu génnaat. Tey am na cofeel gu jugee si moom goo xam ji jëm si njaboot ji, at nu ko am na fu mu toll. Lu waral tey mu duggaat génnaat boo ci capitaine mu ñëwaat, maanaam xolam fees na tey, bég na si njabootam. Te ñun yàlla na ko Yàlla sàmm lañ koy ñaanal, yàlla na ko Yàlla sàmm, Yàlla toppatoo ko. Suñu maam capitaine, yàlla na Yàlla oyofal yan bi si kawam, yàlla na ko Yàlla téeñal yan bi, yàlla na ko Yàlla toppatoo ba mission bi ko bàyyam dénk yàlla na ko mottali. Ñu ngi koy ñaanal bu baax, yàlla na Yàlla sàmm ko, Yàlla wéral cër yi.
Jërëjëf. Donc yow itamit nga daa ñu fekk la fi nga xamante ni mooy ci champ de course, fekk la fi nga xam ne mooy buntu kër Serigne Moustapha Sy. Ana ban yëg-yëg nga am bi nga gisee ki nga xam ne mooy Serigne Cheikh, Serigne Moustapha Sy dugg ci biir, génnaat ñëw saafonte ak yéen ñi nga xam ne taalibe?
Ah, ginnaaw ba la nuyoo ba pare, di sant Yàlla bu baax a baax a baax, am kontaan bu baax a baax, rien à dire, di ko ñaanal Yàlla rek, yal na ko Yàlla guddal fanam, yal na ko Yàlla fay xolam. Waaw, kontaan na bu baax a baax a baax. Lu ma yëg tey mosuma ko yëg sama àdduna, wallaay. Kii yàlla na ko Yàlla fay. Ku lay jël di la jàngal, di la teg si yoon bu baax, wallaay amoo fayam. Yàlla moo am fayam, yal na ko Yàlla fay.
Am na solo lool, mu nekk ay kaddu yoo xamante ni
Maodo ga rek amatanallahu ala diini nabi wa hubbi seyxina al imami tayyibina, yàlla na ko Yàlla fay yiw lim ñu defal ni wax dëgg fa Yàlla amul fayam. Dégg nañ trop, kontaan nañ, yàlla na Yàlla fay, macha Allah rabbi.
Amin, yàlla na Yàlla nangu ñaan. Donc mu nekk ay kaddu yu ama am solo ci li nga xamante ni en tout cas yaay booy mën nañ am sa réaction rek ci kilifa gi nga xamante ni gis nañu ko léegi mu daal di génn, daal di taxaw jàkkaarloo ko njaboot ji. Ana tey yaay booy, yow ban yëg-yëg nga am ci mbir moomee?
Asalaamaaleykum, ñu ngi nuyu waa Sénégal yëpp, di nuyu waa dëkk bi. Dama mun nag wax si micro, loolu mooy problème bi. Waaye daal ah dañoo kontaan rek, ndax sëñ bi moom ku ne xam na ni moom ku ko topp si ay ndigalam, ah Yàlla yaakaar Yàlla yonent bi na bég si yow. Kon dañuy ñaan daal ndaw yi nga xamante ne ñu ngi ko topp, Yàlla buñ ko réccu àdduna ak àllaaxira, ak mag ñi tamit si barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Dama mun na wax si micro, loolu moo tax, waaye maa ngi jéggal di ñaan Yàlla, Yàlla nekk njabootu yonent bi tey ak ëllëg, nekk taaliba Cheikhu Tidiane si barke Serigne Babacar Sy, Yàlla ñu ko Yàlla defal.
Jërëjëf, yàlla na Yàlla nangu ñaan yooyu le. Am na solo lool, muy ay kaddu yi nga xamante ni suñu yaay ji ji wax na ko. Donc rek ñu waxtaan ak sama frère bi, yow itam ñu fekk la fii nga daal di taxaw janoo ak ki nga xamante ni mooy kilifa gi Serigne Moustapha Sy. Ana tey ban yëg-yëg nga am gannaaw ba mu janook yéen ñaanal leen?
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ginnaaw ba ñu leen nuyoo, nuyu ñi ñuy seetaan ñëpp, am mbégte ak contentement rek, ndax kilifa gi amuñu ku dul moom, ndax lii jafe ci penc, boo ñëwee ci këram danga ko fiy fekk. Muy njub jafe na ci penc, dëgg jafe na ci penc, maandu jafe na ci penc, te yooyu jafe ci rafle ci penc mi yëpp, soo ñëwee kër Cheikh Seydi Mouhamadul Moustapha da nga fiy fekk xam-xam, da nga fiy fekk njub, da nga fiy fekk maandu, da nga fiy fekk dëggu. Yooyu yëpp ci ëttam lañu ko rootee. Looloo tax fu mu jógee ñun ñëpp ñu daal di jóg ngir Yàlla ki mu amul ku dul moom, muy guddi mawlidu rasul sallallahu alayhi wa sallam. Bu ñu ñëwee ci guddi gàmmu gi, mu di ñu jàngal yonent bi comme ñam nu ko daan jàngalee chaque année. Waxoon naa ko daaw bi ñuy nettoyé course bi, ma ne leen yonent bi dañoo am yaqin ne fii lay dal, gàmmu champ de course lay gàmmoo. Amoon nañ ci yëg-yëg ak yaqin, te nañu ko waxee woon ba mu ñëwee ca gàmmu ga noonu la ko confirmé. Ku déglu Oustaz Cheikh ci nettoyage course bi wax na ko, mu ne yaa rasulallah, ki boo déggee mu naan yaa rasulallah rek xam nga ne mi ngi jàkkaarloo ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Te moom tamit loolu dëggal na ko daaw, ndax nee nañu yaa rasulallah waxuma ak ngelaw li, kon ki muy waxal gëm nañ ni mi ngi jàkkaarloo ak moom. Waaw, Loolu nag moo tax ñun tamit ñu nekk si ginnaawam rek di ko ñaanal rek Yàlla gudd fan ak wér-gi-yaram ak suñu capitaine ak mbokk yi yëpp. Di leen jaajëfal nag yéen tamit ci seen taxawaay. Waaw, kontaan nañ bu baax a baax, wax dëgg Yàlla. Waaw, dëgg la.
Merci beaucoup, am na solo loolu, mu nekk ay kaddu yu ama am solo. Ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax ci taxawaay bi. Yow itam kaddu yi nga yëkkati am na solo, ba tax na rek dañuy fexe rek xool keneen ku nu mën a jël ay réaction par rapport ak li nga xamante ni tey moo xew fii ci buntu kër en tout cas Serigne Moustapha Sy. Moom nag daal di génn saafonte ak njaboot yi, daal di génn saafonte ak taalibe yi, daal di génn waxtaan ak ñoom, mais tamit daal di leen ñaanal, jox dig daje nag ci kanam daje course bale nga xamante ni nag fa la ko Serigne Cheikh Al Maktoum daan defee, daje course bale nga xamante ni fa la baayam daan waxtaanee, mais itamit course bale nga xamante ni ay junni junni doomi aadama daan nañu fa tase, te à chaque fois bu nu fa tase rek li nga xamante ni tey jii nii la ñu doon waxtaanee du dara lu dul xam-xam ak cofeel ci ki nga xamante ni mooy yaa Rasulallah. Ndax wax na ko moom Serigne Moustapha Sy, saa soo déggee kaddu yule rek mu yëkkati ko, jàppal ni jàkkaarloo nag jaxran ki nga xamante ni mooy yaa Rasulallah. Donc dañu koy ñaanal Yàlla rek may ko gudd fan ak wér, ñaanal ko Yàlla itamit fayal ñu ko, mais itamit ci xam-xam bu sell gi nga xamante ni en tout cas am na ko, ñu daal di koy sant bu baax a baax a baax a baax ci taxawaayam, sant ko bu baax a baax a baax ci li nga xamante ni tey mooy njàmbartem vis-à-vis ci ndaw ñi le. Loole nag nekk mbir moo xamante ni mbir mu ama am solo la, ba tax na rek fi mu toll nii dañuy fexe rek sama nijaay ñu jël rek quelques réactions ci li nga xamante ni xew na tey fii ci buntu kër Serigne Moustapha. D'accord, donc mu nekk noonu. Léegi nag la ñuy def rek mooy essayer de voir ndax xam dinañu mën a amaat ay réaction, ndax actuellement daayira yi koo ci gis dafa mel ni dañoo xiif, moo waral kaddu yi ñu koy daal di daw. Mais en tout cas ah man responsable yi laa soxla, ana responsable yi? Ayca ñëwal, ñëwal nag, nekkee na ñëw, kan mooy ñëw? Voilà, donc mu ngi noonu. Léegi nag fi mu toll nii dañuy fexe rek, ñëw leen, ñëw leen. Voilà, donc nag comme ni ngeen ko gisee actuellement gars yi ñoom ñu ngi daal di dem, ku si nekk delluwaat sa dal comme na nga xamante ni la ñu koy daal di defee. Fii nag ñu nekk ci buntu kër Serigne Moustapha Sy, doomu Serigne Cheikh Al Maktoum, moom mi nga xamante ni moo yàgg doon responsable moral. Tey Yàlla def nag papam dem, mu daal di ko fi uutu. Moom itam ci côtéem, ci peggam, ci poojam, ñu gis fa ki nga xamante ni mooy capitaine. Capitaine nag di doom bu neex a doomoo ci bu ñu gisee taxawaay bi nga xamante ni amal na ko vis-à-vis de ki nga xamante ni mooy son paternel. Loole nag ñu daal di koy rafetlu bu baax a baax te di ñaan Yàlla rek sàmm leen, Yàlla may leen gudd fan ak wér, Yàlla may leen itam ñu mën a mottali yéene bi ñu am ci njaboot yi nga xamante ni mooy njabootu Moustarchidine wala Moustarchidaat. Loolu nag mooy li nga xamante ni moo fi xew. Xam naa dañuy fexe jege ji paabale rek, bu fekkee mën nañu jël ci moom réaction, ñu daal di waxtaan ak moom suñu papa jooje, mu wax ñu tuuti rek ci tënk. Salaamaaleykum papa, dañu bëggoon am rek seen réaction par rapport ak li nga xamante ni moo fi xew léegi léegi. Waaw, bu mënee nekk nga wax ñu rek lan nga gis si li nga xamante ni moo fi xew tout à l'heure. Serigne Moustapha daal di génn janoo ak njaboot yi, nuyu leen, ñaanal leen ci loo xamante ni gis nañu papam daka daan def ay jëmmi jamono. Tey Yàlla def moom mu toog fi ànd fekk capitaine. Ana ban yëg-yëg nga am ci loolu sama papa?
Waaw, moom gis naa ko mu taxaw, ma gis ko teg ko nii mu daal di jaay. Waaw, gis naa ko noonu mu taxaw ak capitaine. Jeex, waaw.
Loolu ana ban yëg-yëg nga ci yëg depuis bi nga xamante ni papam moo ko doon def, mooy Al Maktoum, Yàlla def tey jii ni nekku fi, mais moom Serigne Moustapha ñëw ànd ak doomam taxaw fi nii janoo ak yéen, nuyu leen, ñaanal leen. Ana ban yëg-yëg nga am ci loolu?
Ama bi am moom mu ñaanu papam nekku fi, mu ñaanu ay intention la ñaan mu jeex, mu ñaanalee mu yaay jeex. Waaw, loolu ñu am, loolu ñu si am, dégg nga, loolu ñu si am, Yàlla loolu ñu si am.
Ñoo ngi siyaare ña siyaare nañ ko léegi rek mën nañu dem ñibbi. Yaa ngi dégg? Waaw, jeex na.
Jërëjëf Baba, am na solo lool. Donc ñu dem rek ci sunu grand frère bi taxaw fii itam. Yow itam ñu fekk la fii nii nga daal di sol t-shirt Serigne Babacar. Tey ana ban yëg-yëg nga am gannaaw li nga xamante ni tey Serigne Moustapha def na ko ak doomam ji di capitaine?
Mënu ma ko xam sax, man kay maa ngi lox ba léegi. Lii dama ne lii nii Yàlla la. Lii fii rek kii sëñ Moustapha rek moom moo am lii. Du moom, du bàyyi Mame Babacar, du kenn, Yàlla la, Yàlla. Lii mbiri Yàlla la quoi, mayoo Yàlla la lii. Foo koo xam ne boo génnee taalibe yi buñ la gisee du ñu mën a téye seen bopp, nga xam ne Yàlla am na mayu Yàlla quoi. Dañuy ñaanal sëñ Moustapha Sy, Yàlla na fi yàgg te ànd ak wér, am kattan ak mën-mën si barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, borom guddi gi, si barke Seydi Hadji Malick, barke Serigne Babacar Sy, sama yaakaar tey ak ëllëg. Et puis di ñaanal doomam capitaine, Yàlla na ko fi Yàlla bàyyi moom tamit ba fu mu bugg a yegg mu yegg fa te dara du ko téye. Ñaanal aussi Mame Babacar mu yàgg fi aussi te wér. Waaw, di ñaanal taalibe yëpp tamit aussi, ñoom Yàlla na leen Yàlla may dal, may leen wér. Xam nga Yàlla nangu seen gàmb ñoom ñëpp. Barke sëñ Babacar Sy, yow Yàlla na la Yàlla defal jàmb. Barke Cheikh Seydi Aboubacar Sy. Jërëjëf Serigne Babacar Sy.
Alhamdulilah, jërëjëf, kàddu yi am na solo. Yow itam ñu lay ñaanal Yàlla bu baax a baax, daal di lay sàmm, bàyyi la fi ba nga yàgg di ko teewee. Donc nag mu ngi noonu, yaakaar naa ni dégg nañ réaction yi nga xamante ni ñoom taalibe yi daal di nañ koy am fii ci buntu kër Serigne Moustapha Sy Malick. Serigne Moustapha Sy mi nga xamante ni di doom ci Serigne Cheikh Ahmed Tidiane Sy Al Maktoum, borom xam-xam bi, borom connaissance bu mat a mat bi, borom xam-xam gu yaatoo yaatu gi. Wax dëgg Yàlla, tey nag doomam daal di ko fi teewee, àndandoo ak ki nga xamante ni mooy capitaine. Capitaine nag nekk ki nga xamante ni ñëpp ko daal di sopp. Capitaine nekk nag ki nga xamante ni ñëpp ko daal di bëgg. Mu nekk mbir moo xamante ni en tout cas rafet la nañ ko lool te di leen ñaanal gudd fan ak wér. Xam naa rek donc dañuy fexe rek Babacar ñu tëj wala ñu continuer. Voilà, xam naa kon dañuy daal di tënk rek mbir mi, su ko defee rek ñu bàyyi leen ba ci kanam ak yeneen i programme mu Sans Limites TV. Di leen fàttali ni rek tey la gàmmu, tey la guddi bu leer, tey la guddi ba yonent bi yaa Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam fii ci Tiwaawan. Nag Sans Limites TV ngi fi, fépp fu nu war a mën a dem rek dinañu fa dem won leen naka la nit ñi di gàmmoo, naka la nit ñi itam di célébrer li nga xamante ni mooy la naissance divine du prophète Seydouna Muhammad Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam fii ci Tiwaawan. Loolee nag woy leen di ànd ak ñun ci suñuy élément, woy leen di ànd ak ñun ci suñu page YouTube, ngeen abonné, partagé, commenté, like suñuy vidéo bu baax a baax, ndax nag yéen a nuy doole te yéenay suñuy doole. Donc di leen jaajëfal bu baax a baax, di leen jox dig daje si kanam incha allahu rabbi, yàggatul dara. Di ñaan Yàlla defal leen jàmm, may ñu gàmmook jàmm, ñu delluwaat si jàmm ak salaam incha allahu rabbi. Jërë ngeen jëf.